Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di sàkku ci moom ak ndimbal, di sàkku ci moom ak njëggal, di ko ñaan musal suñu ayu bakkan ak suñu ñaawteefi jëf, di ñaanal Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Yàlla jàmmi Yàlla ak i xéewalam ak i barkeem yàgga wàcc ci kawam, moom ak i saabaam ak ña toppoon seen ginnaaw ci ak rafetal ba ila yawmi diin. Di dellu si ci jataay yi ñu sumboon ci téere bii di risalati al imam Ibn Abi Zayd al Qayrawaani rahimahu llahu taala. Ci bind bi weesu ñu jeexaloon bunt ba mu fas ci lu aju ci noddu ak taxawal julli. Tey ñu war a dugg ci bunt bi mu fas ci sifatu salaa, maanaam ci naka lañuy jullee. Ñu war a tàmbale dugg nag ci julli, naka lañ koy defee. Borom bi tabaraka wa taala bi mu farataale julli, comme niñ ko waxe woon ci lu weesu, farataal ko ci yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci laayaat yu bari. Borom bi dafay digle lii di taxawal julli, wa aqimu salaa. Yenente bi nag sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mooy ki nga xam ne moo jàngale julli nees koy defee, maanaam lañu tënk ci Alquran, moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moo koy firi. Moo tax bi Yàlla subhanahu wa taala farataale julli, moom yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa julli ci kaw minbaram ba ba noppi daldi geesu saxaaba yi ne leen: sallu kama raaytumuni usalli, jullee leen comme nii ngeen ma gisee ma jullee ko ni. Kadalika noona la defoon ci aj, xudu anni manasikakum, ba tax mboolem jaamu Yàlla yi des koy jëlee ci moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam nam ko defee. Ndax ñaari charte yi tax Borom bi tabaraka wa taala di la nangul jëf yow jaam bi, benn ba di ak sellal gooy àndal ci jëf ji ngay jëf ak jaam gi nga koy jaam moom Yàlla subhanahu wa taala. Ñaareel ba mooy nga defee ko niñ la ko digalee ak ni ko yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jàngalee. Kon dafa war ci jullit bu nekk, jaamu Yàlla ju màgg ji di julli, mu xam naka la ko yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam defee woon ba mu roy ko ci loola. Tax nga fekk kon ci téere fiq yi ñuy fas buntu bi di sifatu salaa, bal am ci boroom xam-xam yi ñu ko beral téere, téere bi lëmm ñu la ci jàngal lii di julli naka la ak nan la, naka la ñuy jullee. Kadalika moom yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam naka la jullee woon, ñu la ko ci leeral min al alifi ila al ya, maanaam ci tàmbali ba fin, comme téere bu mag boobu xam ne al imaamu al Albani rahimahullahu taala bind na ko, tuddee ko sifatu salaati nabiyi sallallahu alayhi wa sallam min altakbiri ila altaslim ka annaka taraa. Maanaam naka la yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jullee woon ci ba mu daan kàbbar ba fi mu daan sëlmale, lépp lu mu daan def ci biir julli gi, fi muy kàbbaree ba fi muy sëlmalee, mu la ko ci jàngal, di la ko ci niiral, di la ko ci melal ba mel ni nee na danga koy gis. Mu di téere bu ama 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 am solo, téere bu mag, cosaan ba di ñetti mujallad, maanaam ñetti tom, donte ne tënk nañ ko gannaaw gi di muxtasaru sifati salaa ci benn mujallad, tënkaat ko tënk bu gën a tënk boobu.
Borom téere bi nag di Ibn Abi Zayd rahimahullahu taala, ci bunt bi dina fi leeral naka la ñuy jullee, waaye dina ci tënku ci ngiru al imam Malik rahimahullahu taala. Ba tax na masail yi mu fi tudd yépp daf koy tënk ci ngiru Malik. Waaye comme ni nga xamee ne masala mu ñu taxaw duñ ci tënku ci li ci ngir gi wax kese, ndax al amaana dafay waral la sa wér nga leeral ko, ak la sa sax jóge ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam nga leeral ko, donte ne dafay wuuteeg ngir. Ndax yow jullit bi lañ la sant mooy nga roy Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, sant ñu la nga tënku ci ak ngir. Bal boroomi ngir yooya, moo xam Abu Xanifa la wala Malik wala Shafii wala Ahmad, ñoom ñëpp solo nañ jëlee ci ñoom ne li war ku nekk mooy topp xadiis Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ak topp Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ba seeni wax bu juuyoog li Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax, nga bàyyi seeni wax te jël li Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax. Ba ñu bari ci ñoom daan wax naan: ida saxa alxadiisu fa huwa madhabi. Saa su xadis wéree, xam leen ne mooy sunu ngir. Xadis bu wéree mooy sunu ngir. Keneen ci ñoom daan wax naan: fu ngeen gisee sama wax wuuteeg waxu Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, sànni leen sama wax fële te jël li Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Te ñoom imaam yooyu daan nañ am ngànt ci yenn saa yi xadis yi ñu lay wax, yenn saa yi ñoom jote wuñ ko. Maanaam xëj na bi muy wax lii gisul woon xadis bi wax lii wuuteeg loola, wala xëj na sax xamoon na ko waaye da koo fàtte, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne al imaam Ibnu Taymiya rahimahullahu taala dajale na ko ci téeram bu mag boobe moom it di Raful Malaam an il a'immati al a'laam, di leen wutal ay ngànt ci yenn saay wuute yi ñu wuuteeg li sax ci sunna, wuute yi ñu wuuteeg li sax ci xadis Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba yow waroo am problème ci ne ndax maanaam imam bi lan moo tax mu wax lii te xadis ñëw di wax lële, imam bi lan moo tax mu wax lii, xadis ñëw di wax leneen. Waroo si am problème. Ñaareel bi mooy ne danga war a xam ne Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam kenn warta tëkkale waxam ak waxu kenn. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni ko kenn ci ñoom daan waxee kadalika, waxam bu jibee kenn amatul kàddu. Kon daal ci gàttal, lii borom téere bi bëgg a lim fii daf see tënk ci ngiru Maalik, waaye insha allahu taala ci point bu ñu taxaw rek nañ ci leeral li nga xam ne ni moo si wér ci sunna. Ñaareel ba, xaaj bu njëkk bi day nekk loo xam ne théorie la, comme ni ñu koy faral di defee, li ci borom téere bi wax ci naka la ñuy jullee. Ñaareel xaaj bi insha allahu taala buñ jeexalee buntu bi dinañ def li nga xam ne mooy pratique, maanaam naka la ñuy jullee sa dëgg-dëgg ci wane ko comme ni ko Yonente bi sallallahu alayhi wasallam defee woon. Kazalik saxaaba yi daan nañ ko def, Anas ibn Malik ak ñoom Itbaan, ñoom ñëpp daan nañ julli ci kanamu nit ñi ngir jàngal leen maanaam naka la ñuy jullee, nañ ko defee woon ci njàpp ak tiim. Kazalika insha allahu taala buñ jeexalee bunt bi ci naka la ñuy jullee ñu def ko bu neexee borom bi tabaraka wa taala. Kon bunt bi mi ngi ko tuddee baabu sifati al-amali fi alsalawat almafruda wa ma yattasilu biha min annawaafili wassunan. Baabu sifati al-amali fi alsalawat almafruda, maanaam bunt bi daf ci jàngale naka la ñuy jullee julli farata yi, maanaam julli farata yi nga xam ne mooy julli juróom yi nees koy defee, wa ma yattasilu biha min annawaafili wa sunan, ak li jokkoog julli yooya ci ay naafila. Julli yooya am na ay naafila yoo xam ne naam du farata, waaye comme dafa jokkoog julli yooya, comme julli la kadalika, yeesaay dina leeral ci biir naafila yooya naka lañ koy defee. Kon noonu la tuddee bunt bi. Mu tàmbalee bunt bi ci bi mu waxee ne: wal ihraamu fi salaati an taqul allahu akbar, laa yujzi'u gayru hadihi alkalima. Mu tàmbalee ci li ñu tuddee takbiratul ihram, te mooy liy dugal nit ki ci julli, muy kabbaar. Te wax ji muy wax allahu akbar, loolu la ñuy tuddee takbiratul ihram, muy kabbaru armal. Nga xam ne boo xasee ba kabbaar dugg ci julli googa, dafay araamal ci yow lépp loo xam dañ la koo tere ci julli ga. Loolu tax ñu tuddee ko takbiratu al ihram. Moom it fii mu tuddee ko, mu ne wal ihraamu fi salaati, wal ihraamu fi salaati. Kàbbarug wormal googa wala kàbbarug armal googa mooy allahu akbar bi ngay wax, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax na ci xadis bu wér, mu ne: miftaaxu salaati altuhur wa taxrimuha altakbir wa taxliluha altaslim. Mu ne liy ubbi julli mooy ak laab, nit ki du dugg ci julli te laabu. Waaye mu ne wa taxrimuha takbir, julli li koy araamal, maanaam li nga xam ne mooy boo ko defee araamal na ci yow lañ la ne war a ko def ci julli, mooy kabbaar, mooy at takbir. Wa taxliluha taslim, la lay génne ci lool nag, daganal ci yow lañ la tere woon, mooy sëlmal. Kon boo xësee ba wax allahu akbar, dugg nga ci julli gi. Kàbbar googu di kàbbaru warmal, nga xam ne ponk la ci ponk julli yi, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digale woon waaja, muy ka ñuy tuddee almusiu salaata. Waaja ñëwoon ci jàkka ja, julli woon julleem ga, ba mu jullee ba noppi ñëw nu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: demal, dellu nga julli ji, julli ji waat, ndax julli woo li nga def di julli. Mu def ko ñaari yoon, ñetti yoon. Ci ñetteel ba la ne ko: walladi ba'athaka bilxaq ma uxsinu gayra fa allimni. Maa ngi waat ci ki nga xam ne moo la yónne ci dëgg, mënuma lu gën lii, man lii ma def nii rekk laa mën, kon jàngal ma naka la ñuy julle. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: ida qumta ila salaa fa kabbir. Saa soo ñëwee ngir julli, la ngay njëkk a def mooy kabbar, mooy li borom téere wax fii allahu akbar bi ngay wax mu dugal la ci julli. Nee na nag laa yujziu gayru hadihi al kalima, amul beneen baat bu ko mën a remplacer, amul beneen baat bu la mën a dugal ci julli, même boo ko jéemoon a wax ci beneen maana, comme allahu ajal wala allahu a'zam, ba léegi waxagoo dara, defagoo dara, man mi ngi mel duggoo ci julli. Ama baalu ko nag ku naan la day jullee ci làkkam, foofu julliwul, duggagul sax ci julli. Lépp lu muy def, def na leneen lay def, waaye julleegul ba léegi. Moo tax mu ne laa yujzi'u gayru hadihi al kalima, même si làmmiñu arab sax, même si làmmiñu arab boo indi woon beneen baat bu dul allahu akbar, comme nga ne allahu a'zam, allahu ajal, duggagoo ci julli bi, yaa ngi ci biti ba léegi. Kon allahu akbar mooy baat bi lay dugal ci julli. Mu teg ci mu ne wa tarfa'u yadayka xadwa mankibayk aw duna dalika. Kaddu gi boo koy wax, muy baat bii di allahu akbar, ne da ngay yëkkati say yoxo ba mu tolloog say wagg. Xadwa mooy dafay tolloog say wagg, aw duna dalika, wala lu ko yées, wala lu ko yées. Loolu it sax na ci xadis bu wér, comme xadis Ibni Umar radiyallahu taala anhuma, mu ne kaana Annabiyu sallallahu alayhi wa sallam yarfa'u yadayhi xadwa mankibayhi ida iftataxa alsalaa. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan yëkkati ay yoxoom ba mu tolloog ay waggam saa su duggee ci julli, buy dugg ci julli gi, maanaam buy def istiftaax, muy allahu akbar biñ la wax sànq. Allahu akbar bi bu ko daan def da daan yëkkati ay yoxoom. Wa kadalika mu ne wa ida kabbara lirrukuu, loolu dinañ ci ñëw. Wa ida rafa'a ra'sahu min arrukuu kadalika, bu yëkkati ko ci rukuu ba dinañ ci ñëw. Yëkkati boobu mu daan yëkkati ay yoxoom yeesaay da daan ànd ak kàbbar bi, maanaam wax ji ànd ak acte bi ngay def, allahu akbar bi ànd ak yëkkati bi. Yeesaay allahu akbar bi mën naa jiitu jëf ji tegu ci. Yeesaay mu daan na yëkkati ba noppi doog a wax allahu akbar, allahu akbar. Kadalika bokk na ci melokaan moo nu mu ko daan defee, comme ni ko al-allaamatu al-albani rahimahullahu taala, comme ni leen ko waxoon léegi-léegi ci sifatu salaa, mu ne kaana yarfacuhuma mamduudata al asaabi. Bu daan yëkkati ay loxoom moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaraam ya rek daan tàllal, day jub, da koy tàllal, mamduuda, laa yufarriju baynaha, du ko wesaare, da koy taqale. Loolu mooy laa yufarriju, du def ay furja ci diggante baaraam yi, baaraam yi day taqaloo, mu tàllal ko. Wala yadummuha, du ko bank. Moo tax yenn saa njuumte la nga gis ñenn ñi bu ñuy kabaar nii la ñuy def, dañuy bank seeni waaraam. Dafa war a tàll, mel ni maanaam li ñuy tuddee raaxatal yad, jublu qibla, jub xocc, waaraam yi jub xocc, nga taqale diggante baaraam yi, doo ko wesaare. Noona la daan yëkkatee ay yoxoom moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne ñëw na ci al-Buxaari, kaana yajcaluhuma xadwa mankibayhi, ñu ko waxee sànq, yeesaay daan na ko yëkkati ba mu tolloog ay waggam. Wa rubbama kaana yarfacuhuma xatta yuxaadiya bihima furuuca udnayhi. Yeesaay it daan na ko yëkkati nee na ba mu tolloog ay kër noppam, ba mu tolloog moom la wax. Kadalik fii dafa wax ne yuxaadi, fii yëpp dañuy gis ne yuxaadi lay wax, di moo xam wagg yi la wala noppi la, day dem ba tolloog moom rek, waaye du comme ñenn ñi tam niñ koy defee, faaw ñu teg ko ci nopp yi, mel ni xamuñu seen nopp yi fu mu nekk, faaw ñu ne nii ba laal nopp yi wala dugal ko ci. Yuxaadi la la wax, na tolloog moom rek, moo xam mbagg yi la tollool wala nopp yi, boo ci def sunna la, boo ci def sunna la. Kon la loolu la borom téere bi jublu fii ne wa tarfa'u yadayka. Kon booy kabbaar di wax allahu akbar, da ngay yëkkati say yoxo xadwa mankibayka, ba mu tolloog say wagg. Benn mooy mbagg, mbagg benn la, bu dee pluriel ci wolof wagg la ñuy wax. Aw duna dalika, wala lu ko yées. Gannaaw gi mu ne thumma taqra'u fa in kunta fi subhi qara'ta jahran bi ummi alquran la tastaftih bi bismillahi arrahmani arrahim fi ummi alquran wala fi surati ba'daha. Lii la borom téere wax ci masala mi. Tuxu na ci li ñuy tuddee njàng mi, maanaam boo kàbbaaree war a nag soobu ci njàng mi, ndax julli amul noppi. Boo kàbbaaree rek danga war a commencer di tari. Waaye bala ñu ñëw ci tari li aji ci alquran, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na li ñu tuddee def istiftaax, li ñu tuddee adiyatul istiftaax, muy ñaan yi nga xam ne mooy ñaanu ubbi julli. Balaa muy dugg ci njàngum alquran mi, daan na ubbi julli ga ci bu kàbbaaree.
Ci bu kàbbaare yi ci wér bokk na ci allahuma baa'id bayni wa bayna xataayaay ba mu jeex. Kadalika Muhammad Ali, kadalika subhanaka allahumma wa bihamdik wa tabaraka ismuk wa taala jadduk wa la ilaha gayruk. Kadalika sax na jóge ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daan na wax baat yooyu lu jiitu muy jàng Alquran. Kon fii dane thumma taqra, balaa qiraa booba. Kadalika sax na jóge ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu jàngee al istiftaax ba noppi, muy adkaar ak ñaan yooyu ñuy ubbee julli, comme ni ko al allaamatu al albani rahimahullahu taala inde ci sifatu salaa, mu ne thumma kaana sallallahu alayhi wa sallam yastaciidu billahi taala. Daan na def lu ñu tuddee istiaada balaa muy ñëw sax si njàngum Alquran mi, muy muslu gim daan muslu ci Yàlla subhanahu wa taala, musal ko ci seytaane, ndax Borom bi tabaraka wa taala moom moo wax ne wa ida qara'ta alqur'ana fasta'id billahi min alshaytan arrajim. Mu ne moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni ñëwee ci Abi Daawud ak Ibnu Maaja, bu ubbi waan julli daan na wax audu billahi min alshaytan arrajim min hamzihi wa nafxihi wa naftih. Daan na wax baat yooyu. Mu ne kadalika daan na si dolli, ba léegi mi ngi ci Abi Daawud ak Tirmidi ci sanad xasan, audu billahi alsamici alalimi min alshaytan arrajim min hamzihi wa nafxihi wa naftih. Daan na istiaada noonu, daan na musloo noonu ci julli balaa muy jàng bismillahi rahmaani rahim. Boo waxee audu billahi min alshaytan arrajim yam sa doy na, comme ni ko yenn boroom xam-xam yi tànnee ne siqa boobu moom moo ñëw ci Alquran ci laay yi ñu leen wax sànq. Borom bi tabaraka wa taala wax ne fasta'id billahi min alshaytan arrajim, maanaam boo ne audu billahi min alshaytan arrajim, boo sa jógee balaa ngay jàng Fatiha, kadalika li ñu la wax yépp, même bu doon julli gooy jàng ci kaw, ci suuf nga koy jàng, muy du'a al istiftaax ak audu billahi bi ñu leen wax léegi. Kadalika nga teg ci bismillahi arrahmani arrahim balaa ngay jàng Fatiha, bismillahi arrahmani arrahim, loolu lépp ci suuf nga koy jàng. Donte ne fii moom nee na la, afwan, nee na la ndax fii insha allahu taala ci jàngale julli gi da koo séddale julli yi, maanaam danaan la nooy jullee suba, tisbaar noo koy defee, tàkkusaan. Mu ne bu dee jullik suba la, fa in kunta fi subhi, bu dee jullik suba la, mu ne qara'ta jahran, ci kaw ngay jàng, bi ummi alquran, muy Fatiha. Fatiha, mu ne bu dee jullik suba la, boo kàbbaree nee na nga tàmbalee jàng Fatiha ci kaw, waaye nee na laa tastaftih bi bismillahi arrahmani irrahim, bul ubbee bismillahi arrahmani irrahim, maanaam bu ko jàng. Moom loolu la wax, bu ko jàng fi ummi alqur'ani, moo xam ci Fatiha la mi ndey alquran, wala fi suurati baadaha, ak yeneen saar yépp. Booy tàmbali saar, bul jàng bismillahi arrahmani irrahim. Moom loolu la wax. Loolu mooy ngir gi, donte ne riwaayaat yi wuute na ci alimam Malik rahimahullahu taala, ndax li wér jóge ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam balaa loola ñoom ñu ngi si sukkandiku ci xadiisu Anas bi ñëw si as-saxiixayn, anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam wa Aba Bakrin wa Umara kaanu yaftatixuuna as-salaata bi alhamdulillahi rabbil alamin. Anas ibn Malik radiyallahu taala anhu dafa nettali ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Abu Bakr ak Umar bu ñu daan ubbi julli, alhamdulillahi rabbil alamin lañ daan ubbee julli. Ci beneen riwaaya Sallaytu ma'a Abi Bakrin wa Umara wa Uthman falam asma' ahadan minhum yaqra bismillahi arrahmani arrahim. Anas ibn Malik, xaadimi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ne liggéeyal na ko 9 at. Nee na kadalika julli naa ci gannaaw Abu Bakr, julli ci gannaaw Umar, julli ci gannaaw Uthman, muy ñetti xalifa yi. Musuma dégg kenn ci ñoom di jàng bismillahi arrahmani arrahim. Musuma dégg kenn ci ñoom di jàng bismillahi arrahmani arrahim. Ci riwaayatu Muslim mu ne: sallaytu xalfa annabiyi sallallahu alayhi wa sallam wa Abi Bakrin wa Umara wa Uthmana fa kaanu yastaftixuuna bi alhamdulillahi rabbil alamin, laa yadkuruuna bismillahi arrahmani arrahim fi awwali qiraatin wala fi axiriha. Mu ne julli naa ci gannaaw Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ak Abi Bakr ak Umar ak Uthman, ñoom ñépp alhamdulillahi rabbil alamin lañ daan ubbee julli gi. Daanuñu wax bismillahi arrahmani arrahim ci bu ñuy tàmbali, duñ ko waxit ci bu ñuy jeexal. Kon ñi wax lii ci loola lañ sukkandiku, donte ne xadis bi am nay borom xam yu àtte ci xadis bi al ittiraab, mooy xadis bi ñu tuddee ittiraab. Waaye même ñi nga xam ne dañuy wéral xadis bi, boroom xam-xam yi koy wéral dañuy wax ne Anas radiyallahu taala anhu wax ji mu wax ne dañu daan ubbee julli gi alhamdulillahi rabbil alamin, dàqul ne dañ daan wax bismillahi arrahmani arrahim, dàqu ko. Moom daf li mu dàq mooy daanuñu ko biral, daanu ko dégg ci ñoom. Loola dàqul ne dañ ko daan wax ci suuf, comme ni ko yeneen ahadis yi saxalee, daan nañu wax bismillahi arrahmani arrahim, waaye duñ ko biral, ci suuf lañ koy wax. Kon borom téere bu la waxee fii laa tastaftih, bul ubbee bismillahi arrahmani arrahim, booy jàng Fatiha bul jàng bismillahi arrahmani arrahim, bu ko ubbee fi ummi alquran, moo xam Fatiha ngay jàng wala fi surati baadaha, même bu doon beneen saar ngay jàng kadalik. Loolu ngir la, ngiru al imaamu Shafii, ñoom dañ koy biral, dañ koy feeñal. Kadalika comme nee naa la, même riwaayaat yi ci al imam Malik rahimahullahu taala dafa wuute, moom mu tànn fii riwaay yi wax ne deesu ko jàng, deesul jàng bismillahi Rahman. Waaye li wér mooy bismillahi arrahmani arrahim mook audu billah biñ leen wax sànq ak istiftaax yëpp dees koy jàng, waaye dañ koy jàng ci suuf, dañ koy jàng ci suuf. Li ngay génne nag ak li ngay biral mooy alhamdulillahi rabbil alamin ci ngay tàmbalee julli, moom ngay feeñal, moom ngay biral ci julli yi nga xam ne dañ koy jàng ci kaw. Gannaaw loola mu teg ci mu ne: fa ida qulta wala dallin fa qul amin in kunta waxdaka aw xalfa imamin wa tuxfiha, wala yaquluha al imamu fima jahara fih wa yaquluha fima asarra fih, wa fi qawlihi iyaha fi ljahri ixtilaaf. Mu tuxu ci beneen masala, muy masalatu at-ta'min. Mu ne boo jàngee wala dallin, boo jàngee Fatiha ba mu jeex, wala dallin boo ko jàngee, mu ne na nga wax amin, na nga wax amin. Waaye kan moo koy wax? Nee na in kunta wahdak, bu fekkee yow kese yaay julli. Bu fekkee ba léegi bàyyi leen xel ne ci ngir gi lay wax moom, ngir imam Malik. Bu fekkee yow kese yaay julli wala ci gannaaw imaam nga taxaw te ci suuf nga koy wax, bu ko biral. Nee na wa tuxfiiha, wax ji ngay wax amin bu ko biral. Mu dëgëral, mu waxaat ne wala yaquluha al imaamu, imaam bi du ko wax fii ma jahara fii, ci julli yi ñu jàng ci kaw, même julli yi ñu jàng ci kaw imaam bi du wax amin. Wa yaquluha fi ma asarra fii, bu jàngee ci suuf nag na ko wax ci suuf imaam bi. Mu ne wa fi qawlihi iyaha fi ljahri ixtilaaf.
Wax ji muy wax amin moom imaam ci julli yi muy jàng ci kaw, wuute am na ci ngiru imaam Malik, wuute am na ci. Moo tax nga gis ci ngiru imaam Malik ñoo xam ne dañuy wax amin, moo xam imaam la wala ñu topp ci ginnaawam. Nga gis ci ñeneen ñi duñu wax amin, duñu wax amin. Loola ak wuute la ci biir ngir gi. Waaye buñ delloo ci sunna, buñ delloo ci li wër ci sunna, mooy ne moom Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam da daan wax amin bu jàngee Fatiha ba jeexal ko. Kadalika daka daan biral ci julli yi ñuy jàng ci kaw, julli yi ñuy biral. Kadalika comme ni ko ahadis yi inde, wa yamuddu biha sawtahu, da sa daan xëcc baatam amin. Madd boobu nekk ci miin bi nga xam ne madd aarid li sukun la, bu dee aa bi moom kii la rek mu tuddati madd tabii la, amin. Ñenn ñi ci def njuumte, ndax baat bi ñu bari dañ ci def njuumte. Bokk na ci njuumte yooya ñii tashdid miim bi, amin. Boo ci defee sadda rek maanaa ba yàqu na carrément, ndax amin li muy firi ci làmmiñu arab mooy qaasidiin wala amin al bayt al xaram, maanaam nga jublu baytul xaram dem di fa dem, ay qasadta. Yow waxatoo amin bi muy allahumma stajib, ndax loolu la amin di firi. Amin mooy yow Yàlla, Yàlla nag ñu nangu, ndax fatiha ñaan la. Fatiha dafa làmbo ak ay ñaan yu mag ba boo ko jeexalee nga ne amin, ay allahumma stajib, allahumma stajib, Yàlla, Yàlla nag ñu nangul. Yow waxatoo yow Yàlla, Yàlla nag ñu nangul. Yow yaa nga wax naan ñoom day ñoo ngi jublu nangam wala ñun ñoo ngi jublu nangam. Loolu mooy amin, laysa amin. Kadalika yeneen njuumte yi ci amin mooy ñi xëcc aa bi, xëcc bu ëpp, amin, a bu dul jeex, te madd boobu fii amul lu koy xëcc. Miin bi moom lañ tuddee madd aarid li sukun, nga xam ne boroom xam-xam tajwid yi ñenn ñi nee nañ mën nga ko xëcc arbaa sitta xarakaat, boo ko xëccee mu gudd, bu boobaa dara ne su. Kon jublu yi xadiis yi wax ne kaana yamuddu biha sawtahu, loolu lañ ci jublu. Yamul foofa, moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan digal ñi nekk ci ginnaawam, wuuteeg li ñu wax fii léegi ne yow mi nekk ci gannaaw imam bu fekkee jaar la bul wax amin ci ñenn ñi ci ngiru Malik. Bal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da leen daan digal naan leen ida qaala al imaamu, saa su imaam bi waxee gayri almaghdubi alayhim wala dallin fa qulu amin, day leen wax amin. Ci beneen riwaaya, ida ammana al imaamu fa aminu, bu imaam bi waxee amin, bu imaam bi waxee amin na ngeen wax amin. Ndax lan? Nee na fa inna al malaikata taqulu amin. Malaaka yi seen jëmmi, malaaka yi dañuy wax amin. Bu imaam waxee amin, malaaka yi dañuy wax amin. Mu waxaat mu ne fa man waafaqa ta'miinuhu ta'miin al malaa'ika gufira lahu ma taqaddama min dambi. Képp ki nga xam ne wax ji muy wax amin dëppoo naag malaaka yi ba ñuy wax amin, dees na la jéggal la jiitu woon ci say bàkkaar. Kon ngëneel la, ngëneel gu màgg moo ñëw ci wax amin, waaye ci kaw nga defee ko nañ la ko digalee. Te nañ la ko digalee mooy dajale ñaari riwaaya yi, ba dafa wax bu imaam bi waxee wala dallin, bale wax bu waxee amin. Moom al allaamatu al albani rahimahullahu taala daan na ci bàyyiloo xel lu bare bare bari ne dangay xaar ba imaam wax amin, dangay xaar ba imaam wax amin, fi imaam di daanale yow it nga wax amin. Ndax fii dafa wax ne Bu imaam waxee amin, malaaka yi dañuy wax amin. Te képp ki nga xam ne ni sa amin dëppoo nag aminu malaaka yi, kon boo bëggee dëppoo ak malaaka yi, bàyyil ba ñoom bu ñuy wax nga wax, bu ñuy wax nga wax, bu ñu waxee nga wax ànd ak ñoom, donte ne doo leen dégg. Seen amin bu ñu dëppoog sa amin, Yàlla subhanahu wa taala jéggal la la jiitu woon ci say bàkkaar. Kon loola dafay saxal ne kon lii sunna du li ñu wax fii, waaye lii sunna mooy moo xam imaam la wala ma'muum la, mooy ki ñu jiite. Bu imaam di jàng ci kaw julli yi nga xam ne dañ koy biral, imaam bu jàngee fatiha ba wala dallin, dafa war a wax amin ci kaw, xëcc ci baatam comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan defee. Ñi topp ci ginnaawam it ñu def noona, bu imaam waxee amin, ñoom it ñu wax amin, ñoom it ñu wax amin. Waa tey foofu lañu taxaw, ndax li la ci waxtu wi du doy ci masala mi ci topp ci lan lañuy jàng gannaaw fatiha ci julli yi, ndax moom nee naa dafa xaaj julli yi ci fajar, tisbaar, dem noonu, julli gu nekk mu wax la noo koy defee. Mu war a tuxu nag ci bu dee fajar gannaaw fatiha lan ngay jàng ci jotaay bii di ñëw insha allahu taala. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.